Bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér, di ko ñaanal jullit yëpp, waaye di ko ñaanal Taalib yëpp. Di santaat sunu borom bu baax ci bésu tey bi nga xam ni ñun ñëpp ñu ngi ko fekkee, muy bisub ziyaara, waaye bisub tijjite kër Serigne Touba fii ci Touba Ndiaye Jummi. Ginnaaw bi ñu demee Touba ba am ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir tijji ko, tey ñu ñëw fii doon ko tijji nag. Ku ne gis na mbokk taalibe ni ñu wiisoo ci ubbi see gi nga xam mooy kër Serigne Touba gi. Di ñaan suñu borom may ñu yàgg ko fekke, am at yu bëree bëri dinañ ko yàgg a fekk ay kër Serigne Touba yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko yàgg ubbi, te lépp ñu day cee ngërëm Serigne Touba. Kon ñu ngi ziyaare ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaare baax waa alu xasida Touba Kajoor yëpp ci taxawaay bi am solo bi nga xam ñu ngi koy jëf ci liggéey Serigne Touba bi, ci néegu xasida yi, waaye kër Serigne Touba yi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan su borom may ñu yàgg ko fekke, yàgg koo teewe at yu bëree bëri, te bépp at moo xam ni, bépp kër goo xam ñu ngi koy ubbi, su borom dogal ñu mu may ni wala mu gën koo dàq wala mu gën koo kawe. Su borom am na ko, mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, jégg ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.